Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu Borom mu boole ñu baal, di ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu Borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom yóbbu ko fu kaw njot yëpp, naandu ko moom ci barkeb sëriñ bi. Bu loolu jàllee, mu am ndigal loo xam ne joxe na ko te jaarale ko ci Sëriñ Maam Moor mu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la dénk lépp lu jëm ci njàngum alxuraan, ci am njàng ci dëkk bi, mu jot li ndigal loolu. Kon bismillah.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi jégguluwaat di jëfe ndigal nañ ko daan jafe, mu bàyyi ko ci ku tedd ki Seex Muhammadul Muntaqa, alxalifa al aam li tariqatil muridiyya, ànd koog kilifa yu tedd yi ma ko daan àndal, te ñi ci jëkk di Seex Madul Basir moom Seex Madul Fadil, ak Seex Madul Basir moom sëñ Habib Mbakke, ak waa Rabitatul Madaris alxuraaniyya ci Touba, ak sëñ Xaari Jaxate mii leen fi teewal, ànd koog ñi ma sëriñ bi daan boole naka jekk itam, muy sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif, sëriñ Muntaxa Mbacke Pakala ak sëriñ Cheikh Mbacke doomam. Dañoo nekk ci ay yitte moo tee ñu teewee jotaay bi. Ànd ko it ak waa Muxaddamatul Xidma yi nga xam ni fi barab yi ñuy jëfe, barab yi ñu nekk, li ëpp ci li ñuy liggéeylu foofu lañ koy defee. Ñoom itam yeble nañ fi, muy waa Muxaddamatul Xidma yi nga xam ñoo nekk ci jumaay Tuubaa ji. Sëriñ bi nag di wax ni lam daan def rek lay def, la kilifa yu tedd yi mu fi wuutu daan def rek loolu lay wéyal. Saa bu jamono melee ni mu mel, toll ci ay tànk-tànk, dana wëlbatikuwaat wax ak nit ñi, doolu leen ci jaamu Yàlla, tuubal ñu tuubal ko tuub gu sell, nañ tuubal Yàlla tuub gu sell, tuub goo xam ne ci xol, ci sa xol ko jële, wax ko ci saw làmmiñ, jëfe ko ci say cër. Ku tuub goo xam ne gi itam ni sëriñ bi waxee ni noonu lañu war a tuube, na tuub ga mel noonu, bu mu rek tuub naa rek yem ca. Ndax sëriñ bi ne na tuub mooy da ngay rëccu li nga defoon ci ay mooy Yàlla, bàyyi ko fa saasa ngir Yàlla, waat ni dootoo ko def ngir Yàlla, dogu ni dootoo ko def ngir Yàlla. Nee na suñ jëkkee loolu ba noppi, ñu delluwaat ci Yàlla nag, sant ko, fàttaliku ko, waaye yeesa sunu jaayante, yeesa sunu taalibe, feddali sunu laxasaay ci ginnaaw sunu wasiila Xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Luñ ci defoon ci jàpp, ñu gën koo dëgëral. Luñ ko bëggoon na yokk, luñ ko jàppoon na yokk. Nañ xiir lool ci jëfe, wattu li nga xam ni moom mooy ay tereem, fas yéene jëfe ay ndigalam. Bu ñu waxee defee loolu ba noppi nag, ñu sañ a wëlbatiku nag def tawasul ci ñaar yi nga xam ni naka jekk ñu di leen wax ni Serigne Touba ci la daan jaar buy dafu muy jiñ wala jalbu buy ñoddi, te moo di jàng alxuraan ak xasaayit. Ndax ñaar yooyu day ñaar yoo xam ne yàgg na sëñ bi, yàgg nañu ko wax, nee na lépp sëñ bi ci ñaar yooyu la nekk, alxuraan ak xasaayit. Alxuraan mooy Abdullahi ji, muy aw turam, xasaayit yi mooy Xadimu Rasuul ji, ci li liggéey la yonent bi. Mu ni nag dafa bëgg ñu def ko defeen wu sell, defeen wu teey, defeen wu déggoog ni jamono ji tëdde. Moo di ñu xam ni alxuraan ku koy jàng mel na ni Yàllaa ngi wax ak yow, ndax alxuraan li ci ëpp yaa ayyuhan naasu, yaa ayyuhal lazina amanu ngay xool ci biir loolu nag. Kon Yàllaay wax ak yow. Ku Yàlla di waxal nag war naa am noo mel, war naa am noo bindoo, war naa am noo melloo. Al bu dee xasaayit yi, kuy jàng xasaayit yaa ngi wax ak Yàlla. Booy jàng alxuraan Yàllaa ngi wax ak yow, waaye booy jàng xasaayit itam yaa ngi wax ak Yàlla, ndax allahumma bari na ci lool.
Yàllaahu bari na ci xasaayid yi lool, te lépp ci yonent bi, ci Yàlla la jëm ak yonent bi. Yaa sayyidi bari na ci lool, yaa Mustafa bari na ci lool. Kon nag képp koo xam ne ki yaa ngi jàng alxuraan, mu wóor la ni Yàllaa ngi wax ak yow, war naa am noo mel. Kuy jàng xasaayid, mu wóor la ni yaa ngi wax ak Yàlla, war naa am noo mel. Loolu dañu woon nañu ko fàttali. Bëgg na nag bu altine jii di ñëw, jàmp na naam, waaye nag jamono ji moo laaj gàttal gi. Moo tax mu jàpp ko altine jii di ñëw, di 4 fan ci weer wi, dëppoo ci weeru tubaab, dëppoo ak 20 fan ci weeru rakkaati gàmmu. Nee na ci ñëpp jàpp ci sellal ko. Bu ñu noppee, ñu jëf ko addi Sëriñ Tuubaa, boole ñaan, jiital ñaan, ñaanal ko moom ci boppam, suñu borom yàggal ko fi, ñaanal kilifa yi nga xam ne moom la bokkal Sëriñ Tuubaa, góor ak jigéen, te jàppale ko ci liggéey bi lool, suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. Ñaanal seexi Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi, bokki Sëriñ Tuubaa yëpp, wëlbati ko nag ñaanal kilifa diine yi nga xam ne ñoom la bokkal tariixa bi, ñoom la bokkal lislaam, te bokk liggéey bi, ñu ñaanal li ñoom itam suñu borom dëgëral leen. Ñaanal itam ñi nga xam ne ñooy bokk jullit yëpp ci àdduna bi, ñaanal réew mi jàmm am ci réew mi, jàmm am ci àdduna bi, ay yu fi nekk wépp suñu borom jëlee ko fi ci barke bi alxuraan ak xasaayit. Nee na ñaar yooyu lu ñu mënut amut. La ci des nag mooy yaatal gi ak niñ koy defee. Waa Moukhaddamatoul Khidma danañ ko leeral, sëñ Xaari Jaxate danañ ko leeral. Loolu lañ amoon ci lu ñu, waaye sëñ bi moom lii daal la bëggoon. Ñu dellu ci Yàlla, tuubal ko, jéggalu ko, seetal suñu xol, fóot suñuy xol ba lépp li ci nekkoon ci taq-taq lépp lañ. Su ko defee, delluwaat ci Sëriñ Tuubaa, jox ko suñu bopp, jébbal ko suñu bopp, yeesal suñu taalibe ci moom, te ñaan mu nangul nu ko. Suñ ci jugee nag, ñu ñaan ndax xew-xewi àddina si lépp jeex. Buñ ko defee noonu, suñu borom mën nañu dimbali. Noo ngi ñaan nag ci bokki taalibe yëpp, ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi, wéral ko, defal ko jàmm, defal ko xéewal, ba lim naalal Sëriñ Tuubaa, naalal ko taalibe yi, naalal ko jullit yi, suñu borom dimbali ko ba mottali ko, ñu fekk ko ñun ñëpp. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bàyyi kàddu gi nag ak Sëriñ Xaari Jaxate, ñoom ñu mottali ci des ngir mu gën a yaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Mamor, kaddu yi am na solo. Comme noonu yi mu ko waxee rek, sëriñ bi bëgg altine ji ñu jëm di 20 fan ci rakkaati gàmmu jumaada lula, di 4 fan ci weeru tubaab yi ñu nekk janvier. Nañu ko baaxoo woon a defee, suñu xëyee ñu yeesalaat pas-pas yi suñu digganteeg suñu borom, yeesal ak tuub, akuk jéggalu, akuk jéggalante ci suñu biir, sàkk ay sarax, waaye jàng alquran ba tisbaar, ci tàmbalee ko ci jumaa ju mag ji, yaatal ko ci biir dëkk bi, ci jumaa yi ak ci barabu dajeewukaay yi, yaatal ko ci biir réew mi, ci mboolem kër Sëñ Tuubaa yi, jàkka yi, barabu dajeewukaay yi, ba ca bitim réew, fu fi taalibe yi nekk, sëriñ bi digal na leen lool yi. Waaye sàkku na ko it ci mbokki jullit yi, ñu ànd ci bis boobu yi, def ko noonu yi mu ko waxee, muy bisub tuubal suñu borom, jéggalu ko, balonte àq ci suñu biir, sàkk ay sarax jox ko way néew doole yi, te yendoo jàng alxuraan, te ñaan suñu borom mu dolli jàmm ci réew mi, dolli jàmm it ci mboolem réew yi jullit yi. Waaye rawatina nag kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji, tàmbalee ko ci moom mii nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi ak njabootuk sëriñ bi yëpp. Waaye fu kilifa nekk te di fa taxawu diine ji, suñu borom sàmm ko, aar ko, moom njaboot ga nga xam ne ñoom la àndal ca liggéey ba. Kon sëriñ baa ngi ci soññee bu baax a baax a baax a baax. Incha allahu nag, bu dee fii ci Touba, liggéey bi dinañu ko tàmbalee ci jumaa ji. Sëriñ bi ci boppam it, incha allahu, dana waajal ay berne indi fa, waaye sàkku na ne képp ku ko manit na ko def. Bu dee ku jege ci penc mi, ñu indi ko ci jumaa ji. Bu dee ñeneen it, fu nekk te di ko def, ña ko mën nañ ko def te yóbbu ko fa. Lu mel ne sarax yi tamit, ci jullikaayu iid bi, ay ndaw yu koy toppatoo dana fa nekk. Kon koo xam ne jege na fii, bu ko yóbboo foofa dana fekk ay ndaw. Koo xam ne indi na aw ñam ci jumaa ji it, Sëriñ Abdou Lahad dana ko leeral léegi, dina fekk ay ndaw yoo xam ne danañ ko gàttandu. Kon sëriñ baa ngi ciy soññee bu baax a baax a baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekkal Sëriñ Tuubaa ci barab yi. Diggante bi gàtt na lool, waaye bëgg nañu yaatal ko te fonk ko te fulal ko, ba buñ ci àggee ci altine ji, ñëpp maase ci xëyee ko ba julli tisbaar, Su ko defee ndawam dana ñëw bu sëlmalee tisbaar jàng xatmu bi. Bu ko defee feneen fu mu doon it ñoom it ñu xatmu ñaan suñu borom mu defal ko ci ak bëggam, te bëggu donga yëpp ñu ci biir ak bëggam. Ñu di ca fas nag suñu borom yàggal ko fi te dolli koo wéral, dolli koo sàmm, dolli koo aar, te boole ko kilifa yi diine yëpp ak njabootuk diine yëpp. Kon loolu la sëriñ bi bëggoon ñu leeral ko. Li des ci doxalin wi, ñu jox sëriñ Abdou Lahad Maam Assa nga xam ne moo fi teewal sëriñ Afiya Buso ak Muxaddamatul Xidma, doxalin wi ci biir jumaa ji mu leeral ko incha allahu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk ñi ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Afiya Buso imaam mi jiite daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Tuubaa, di sos suñuy nuyoo fi ko kilifa yu mag yi dale, mooy sëriñ Maam Moor Cheikh Mamadou Fadal, jële ko ci kilifa gu mag ga ba ci sëriñ Xaali. Ñu ngi sos suñu nuyoo ni mu ko jëlee ci kilifa yu mag yi ba yegg ci foofu. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ndokkeel bu baax ci jataay bi ñu am te yàgg koo am ak yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci fàttalante yoo xam ne bu ñu toll fii daanañ ko fàttalante ci sunu biir. Loolu mooy lan? Barab bee nga xam ne mooy barab bi nga koy defee wala yeneen barab bu mën di doon ci yiñ koy defee, ñoo xam ne barab bu ci nekk dafa am war ma ju war ju fa nekk yoo xam ne ku jóg jëm si foofu ku ne war ngaa sàmmonteeg war ma ja. Muy jumaa ak jàkk dafa am seen warme bopp yoo xam ne bokkuluñ ko kenn. Ku jox jëm ci jumaa ju mel ne jumaay Sëriñ Tuubaa nag am na jeneen war ma ju ci war a dolli ko waat. Képp kuy ñëw ca barab ba da nga sàmmonteeg war ma joojee ci dal gi, ci yiw gi, ci ànd ak sago gi, ba li tax ñu jóg muy toroxlu sunu borom. Ku fa ñëw ku ne nekk sa wet, doo ko xañ sa bopp, doo ko xañ ka dend ak yow ngir bëgg a toroxlu sunu borom. Kon nag ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne Yàlla dogal na nga jëm si jumaa ji, na nga moytu raj-rajloo ma raj boo xante ak lépp lu mel noonu. Te bu ñu ñëwee nañu ko daan waxee rek, sëriñ bi digale ñu ko, nañu sàmmonte ak bu baax fi jamono toll ci barab bi, fi jamono toll ci barab bi, ndigali docteur yi nañ fi sàmmonte bu baax. Ci képp koo xam ne yaa ngi ñëw nga sàmmonte ko ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi yàgg nañu ko jotal ci barab ba, kuy ñëw na nga ko sàmmanteel. Te moytu tamit jaxasoo bi, nañu ko daa waxee, soxna yi fa ñu daa féete, féete kër si ndem atta, nañu xam ne foofa rek la ñu war a yem. Góor ñi féete fa ñu war a féete, kenn ku ci nekk mën a dugg def la ngay def ba génn loo gis sa moroom. Ña fay ñëw tamit, képp koo xam ne Yàlla dogal nga ñëw, nga toog mën a jàng, nga jàng mooy la ñu woote. Soo ko mënu nga yor sa kurus nga def la ngay def te ànd ko ko dal, ànd ko ko sellal, te xam ne kuy toroxlu àndut ak am fo, toroxlu ko fo mënuñoo ànd. Kon ñu ngi sàmmloo képp koo xamante ne Yàlla dogal na ngay ñëw ca barab ja, war ma ja war ca barab ja xam nga ko. Ku jëmoon ci sëriñ bi war ma ja ca war xam nga ko. Laneen la ci tollu ko waat muy barab bi, ñu bàyyi xel saa buñ fi ñëwee ba def li ñuy def ba noppi ngir mu yombal la fa waran am am fa, nañu bàyyi xel ne wun nañu ay ndaw yoo xam ne teraanga ju fi ñëw nañ ko teg ci seen loxo, ñu sàmm ko ba teg ko fa war a def, ba lu war a tuuru tuuru ci ñam wala ndox wala taqal lu wët a taqal wala tuur dara nit daanu ca loru ca. Kon nag am na ay ndaw yoo xam ne ci biir jumaa ji soo ñëwee indi la ngay indi, bul séddalee sa bopp, jox leen ko, danañ ko sotti jox la sa bool, séddale ko jox ko ña ko yellool bañ jariñoo ko ni ko sëriñ bi bëggee. Kon daal ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ képp ku jëm si ci jumaa ja, nga bàyyi xel war ma ja, ca dal ga, ca sellal ga, te lépp loo xamante ne yaakaar nga ne boo ko defee mu raj-rajloo mu jaxasoo, nga bàyyi ko xel. Ni ko sëriñ bi waxee daal, bu ñu ko defee ni mu ko waxee, danañu am ni mu bëgg ci noonu. Te li mu bëgg ci noonu mooy suñu jàmmi àdduna, suñu jàmmi àllaaxira. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, te yéene ji mu am ci diine ji, am ko ci yoonu sëriñ Tuubaa yi, Yàlla sunu borom yombalal ko ko, jàppalal ko ko. Lépp luy jafe-jafe ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom teggi ko, luy xéewal Yàlla xëcc ko, luy jàngoro Yàlla saafara ko, luy saafara lépp Yàlla sunu borom xëccal ñu ko, ba lépp loo xamante ne moom la sëñ bi yéene ci ñun ñu yàgg koo def. Kon daal ñi ngi dal foofu suñu kàddu, sàkku ñëpp ñu ànd ko dal, ànd ak yar, ànd ak teggin. Te képp koo xam ne da nga fiy ñëw tamit di ànd ko fa ay ndaw yoo xam dañuy ñëw di jàng, nga soññ leen bala ñuy xam ne barab jumaa ji du baneen barab, ñu bàyyi xel war ma ji bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.